أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santee sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan sunu Boroom sunu kàddu yàlla na fekk ñëpp ci jàmm ci barke Alquranul Karim. Tubaarakallahu, ma ñëw nag tey pour leeral, ndax Thiès dafa doon dëkk bu naqaree waxee, dafa doon dëkk boo xamante ni bii seen dégg-dégg dafa yéeme. Waaye tey may man grand sëriñ, lii may wax mi ngi jëm ci Ligue des imams des oulémas. Kan moo ko jiite? Imam As Baro Ndiéguène. Ñii wër naan folli nañu imam As Baro Ndiéguène, déedéet, nañu bàyyi wax loo xamante ni bii lu ñaaw la. Alquran moo ñu digal wa qulu linnaasi xusnan. Yàlla nee na na ngeen waxante lu rafet. Bu ngeen paree nag, waqimu salaat, ngeen door a taxawal nag li nga xamante ni bii moo di julli. Waaye ba fii nii waxee ak yéen nii, Ligue des imams des oulémas de la région de Thiès, ki ko jiite mooy imam As Baro Ndiéguène. Bu dee li Cheikh Ahmad Tidiane jiite doon def loolu nga xam ni maanaam mooy association des imams des oulémas, kooku suñu bàyyi imam Moustapha Guèye moo ko jiite. Te imam Moustapha Guèye, ku ko xam-xam ñi ci réew mi, boroom xam-xam la. Boo xoolee ne ñoom Oustaz Pambay ñi ngi bokk ci imam Dame Ndiaye. Kon loolu lépp ci diine ji la, te mag ñi ñoo bokk lépp, bépp cause boo xamante ni bii ñu ngi ko doon xeex. Waaye Ligue des imams des oulémas, imam As Baro Ndiéguène moo ko jiite ba tey jii moo ko jiite. Kon ñiy wër naan folli nañu imam As Baro Ndiéguène, ñi ngi def erreur. Erreur bi ñu def mooy loolu, ndax waxkat su jógee ijaa faasixun bi nabayin fatabayyanu, bala ngaa wax li ngay wax da nga ko war a leerlu ba mu leer nañ. Waaye imam As Baro Ndiéguène moo jiite Ligue des imams des oulémas. Ki nga xam ne mooy imam Doudou Gaye mooy secrétaire général. Imam Mor Ndiaye di imaamu Ngent mooy ki nga xam ni mooy trésorier bi. Kii seen porte parole nag mooy Alxaaji Idrissa Gaye, responsable moral Ashabul Kahfi. Maanaam imam As Baro Ndiéguène nañ ko gën a bàyyi xel, ndax Alaaji Ahmad Ndiéguène mooy bàyyam, waaye mi ngi rafetal di jëmale ci diine ji. Te ñun ñooñu diine, ñi nga xamante ni bi ñu ngi yëngu ci diine, nanu bàyyi xel ñi nga xamante ni bi ñoo leen di jiite seen wàllu salawaatul xams. Bu ñu demee ba réeroo ndara am, wala ñi nga xamante ni bi bëgguñu jàmm, bëgg a toj pénc mi, li ñu war mooy ñu génn orienté nit ñi, wax leen fi nga xamante ni bi foofu lañ jëm, ngir Yàlla ñëpp jëlaat seen tànk teg ko ci siraatal mustaqim. Waaye tey daal ba ñii ñuy waxee ak yéen, li nga xamante ni mooy Ligue des imams des oulémas de la région de Thiès bii, kii seen njiit mooy imam As Boro Ndiéguène. Tubaarakallahu, noonu nu ko waxee noonu la amee. Kon yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla gën ñoo xiir ci boppam ci barke Alquranul Karim. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.